Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar.
Waaw, dañuy santaat Yàlla baax a baax te xam ni ala kulli haal moom dee du jaas. Waaw, li ñu war nag mooy sant Yàlla baax a baax, di ñaan Yàlla rek Yàlla jéggal ko te xaare ko àjjana, ndax loolu dong la fi dese suma yaakaar. Waaw, so mag rek doy na feebar, suma nga nekk mag di soox tamit. Alhamdulilah nag ba amul, am na njaboot yoo xamante ni taxaw nañ ko si tamit. Waaw, parce que loolu nag moo gën a dawee sant Yàlla, parce que mënoon naa gën a métti aussi, mais nag feer bi daal métti woon na métti boo xamante ni ku dee sa bàmmeel rek, man du kenn ci njaboot bi gëmuma ni kenn am na ci yaakaar ne ci génn, mais nag mënut a ñàkk sant Yàlla mënut a weesu loolu. Waaw, mënoon naa gën a métti aussi. Waaw, delloo lépp ci loxo Yàlla, ndax Yàlla la soobu mu gane ko ci àdduna, mu jur ñu. Am na ñoo xamante ni tey samay xarit lañ, maa ngi ànd ak ñoom, ñoom gisuñu ndey, gisuñu baay, kon ñoom ñoo ma gën a métti la fuuf. Waaw, fii gën a bees la rek la ñuy wax, waaye gën a métti la moom Yàlla xam na ne amu fi. Waaw, lii la sax mooy l'essentiel moom, ñu ngi koy jébal tey borom, di ñaan Yàlla rek Yàlla suñu borom yërëm ko te xaare ko àjjana, fa mu jëm gën a ko fu mu jóge. Waaw, loolu laa xam ne moom loolu rek lañ ko desee ñun ci ko suuf, parce que yar nañu fu ñu war a yaree aussi tamit, teg nañ ci yoon. Waaw, war nañu yoon bi boo nu ci doxee di ngeen réussir ci seen life. Waaw, mooy diine, dox mbokk, rafet xol te jaamu Yàlla, bàyyi tooñ, jéem a dugg loo xamante ni boo ci duggee doomu aadama yi nañ ci kontaan te naa fekk du ci am. Kon loolu moom dafa ma ko daan conseil, surtout waxtu julli moom mooy loolu. Waaw, nga xam man moom sama nit la aussi. Dañ daan, waaw, dañuy wax li ñuy wax, mais teewul dañuy kaf, dañuy reetaan. Sama moom dama ko sonal moom, franchement voilà, sama nit la.
Saliou, ginnaaw gën la bi ñu ñàkkee sunu waajur boobu di dugal sëñ Double Less, tey ñu ñàkkoon sunu waajur tamit Mbaye Guèye, tey loolu lan la jar làmb tey ñu taxawaat seetlu, ñu waxtaane waat ko bu baax a baax a baax?
Waaw, Sénégal moo ñàkk rek. Sénégal a ñàkk rek, parce que Gris Bordeaux démb rek, parce que ay fii ay 11 heures, minuit, une heure mi ngi fi woon. Tey yu mel ni nga fi wax, loola da wax. Boo xoolee ci ginnaaw tuuti tey boobu mën nañoo bañ a judd. Tey foo toll dégg Double Less, Mbaye Guèye ñoo fi nekkoon au top. Tey jii ci benn période la leen Yàlla yóbbu, même pas un mois wala ci la yem. Waaw, ñu ngi noonu, parce que ñoom ñëpp tëdd feebar. Yàlla rek leen moom nag. Waaw, Yàlla la soobu, Yàlla la neex. Ñu ngi ñaan Yàlla rek, waxuma lutteur sax, waaye képp koo xamante ni wuy ji nga Yàlla suñu borom, Yàlla na la Yàlla yërëm te jéggal la te xaaral la àjjana. Waaw, ci barke Alxuraan.
Sa xarit la woon sa.
Waaw, suma xarit.
Nga léegi sa biir wax tey, ana ban anecdote tey nga mën fàttaliku si moom sa xol tooy?
Non, bëri na. Ma amoon combat du nekk, rawatina sama combat bii ak Moussa Ndoye. May waxtaan ak moom, mi ngi jooy, mi ngi jooy. Wax naa ko sax ci interview, naa leen man ba may dem fii maa doon jooy di tàggoo sama yaay, mais ba ma demee sama papa moom fa laa ko fekk muy jooy, parce que xam naa ñeewantal bu mu am ci man ak yéene bu mu am ci man. Xam nga, yenn saa dañuy toog di may bëre ak moom ci pet, te tànk bi boobu ngi am genou bi maa koy téye di ci bëre di mujj mu saaga ma. Xam nga, kon beneen instant am na yoo xamante ni du lépp dañu mën a wax.
Xam nga, Sénégal moom benn pour man benn kii bu ñu def, dañuy suul ndaanaan. Ndaanaan bu muy dund Duñ ko defal dara li nga xam ne ëllëg xale yi juddu dina xam ne diw moo fi nekkoon. Parce que tey xam nga tey ci mbërum làmb mosoo woon dégg ku ñuy wax Yàlla arène, si moom rek la amoon. Kon xam nga ni kooku lu mu defoon ci làmb doy na waar, te ñooñu kenn waru leen fàtte, ndax ñun ñëpp jaar nañ ci ba bàyyi. Kon am na yeneen xale yi ñëw yi nga xam ne xamuñu ko. Tey bu mu làqoo, am na ñi nga xam ne juddu nañ tey, te ëllëg ñooñu mën nañ doon ay champion, te xamuñu seen histoire. Kon loolu nag war nañ def benn monument wala benn complexe wala dara, ñu mel ne ay Falaye Balde, ay ñu Mbaye Guèye, ay Boy Bambara. Ñooñu waruñoo réer si làmb, ndaxte ñooñu ñoo ubbi porte yi. Ay ñoom Fodé Doussouba, ñooñu ñëpp ay champion yu mag yooyu. Tey ci bëri boo leen laajee Fodé xamuñu ko, am na mbëri bëri sax laaj Fodé xamuñu ko. Kon tey mën na dem ba ci kanam nga laajte ko Double Less, kenn du ko xam. Kon loolu état bi moo ci war a jóg, te ñu leen di jàppale nag sunu mag yi, parce que sportif dafa metti, sport individuel dafa metti, te làmb dafa metti. Boo ci nekkee, boo amul xel tuuti rek, mën nga am ay coono après boo jëmee mag. Mais Yàlla suturaal na ko moom ba nga xam ni ay njabootam taxawu nañ ko, jàppale nañ ko ba nga xam ne amul fenn fi nga xam ne ñaan na fa ndimbal. Mais am na suñu yeneen papa yu fi nekk yu tawat. Man du ma ñaan kenn, ndaxte fii da réew bëgg dafa am njiit. Le président de la République Macky Sall moom mooy njiit. Maa ngi koy jaale le président de la République, di ko jaale ministre des sports, di ko jaale Birane, président CNG de lutte. Kon tey président maa ngi koy ñaan mu jàppaleel ñu sunu papa yi, ñi nga xam ne dañoo tëdd des fi, ñuy suñu monument, ñu war leen a jàppale. Ku mel ni ay dégg naa ne ay ñu bëri dañoo tëdd feebar, kon war leen mën a jàppale. CNG tamit war nañ mën a góorgóorlu tamit, parce que boo xoolee lu ñuy jël si mbëri lu bëri, war nañ ko mën a dimbalee sunu kilifa yi, parce que ñëpp bokk ñu yem. Tey làmb bu doon 100 personnes la, boo xoolee ñu see réussir moo tax ñu 10 personnes. Loolu Yàllaa koy def. Même boo xoolee football sax, football moo tane, parce que di nga gis ay bu dee 100 personnes di nga gis 50 yi sax réussir. Mais làmb boo xoolee groupe boo yi génn rek, soo xoolee ci champion yi rek ay cinq wala trois ñoo ci réussir.
10 mbër yoo gis kenn la ñuy gunge.
Voilà, kenn nañu gunge. Kon nag loolu nag il faut que tamit CNG gën si améliorer, gën si góorgóorlu pour jàppale leen quoi, waaw.
Mais à part loolu, lan nga ñu mën a wax ci qualité yi Double Less? Parce que yaa ngi ñëw en 1973 ci làmb. Double Less bàyyi 80 et quelque. Daje ngeen ci wàllu làmb, maanaam fekk nga leen ci ay combat.
Waaw, man lu ma mën a fàttali ko si moom mooy am na mbiskit bu ñu ko tuddee woon mbiskit Double Less. Waaw, boobu loolu moom ràññee woon naa ko ci moom lool, te xamoon naa ne ci bëreem ku mu mës a kott da ngay daanu. Loolu moom xamoon naa ko ci moom. Te it avant muy làqu amoon nañu ay relation yu am solo, daanoon waxtaan, mu may digal lu baax, di wax lu baax. Même boobu sax doomam génnagul ci làmb, Balla boobu génnagul ci làmb, mais fu mu mës a dajeek man damay wax góorgóorlu, champion nga, làmb war nga si mën a am lu ne, ndax am nga fit te am nga jom. Loolu moom fu ma mës a dajeek moom dama koy conseil, wax dëgg Yàlla. Ba Yàlla dogal nag maam doom Yàlla boole ñu, ñu bokk ndey bokk baay. Mais li ma mën a xam daal mooy xol bu set la yor. Waaw, xol bu set la yor. Mën na yuuxu ne rek, mais xol bu set la yor. Kon nañ ko ñaanal Yàlla, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana, Yàlla na ko Yàlla xare àjjana ci barke Xaadim Rasul mu nu yaakaar. Waaw, Yàlla na Yàlla defal ñëpp jàmm, defal leen yéen tamit jàmm, parce que yéen tamit li ngeen def rafet na. Lu xew rek yéen a koy def, te lii ngeen def nii dugal ko ci internet bi, nit dina ko gis ñaanal ko. Waaw, loolu tamit am na solo. Waaw, di ko jaalee ñoom Aziz Ndiaye ak ñoom ñëpp. Waaw, wasalaam.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.